Ki bëgg a yegg ci Yàlla dafay jàpp ci sunna Yonent bi alayhi salaatu salaam, waaye faaw mu wuti nag ak sëriñ bu koy wommat, ndax dafa mel ni am na ay danger yu rëy yu bari yoo xam ne ñu ngi ci biir ki nga xam ne day bëgg a dox te du am wasila. Bu boobaa dafay fexe ba xam sëriñ ba muy jokk wala sëriñ ba muy àndal na muy mel. Bu ñàkkee sëriñ nag, seytaane day daal di nekk sëriñam. Moo tax ñu ne Sëriñ Tuubaa dafa wax ne ku bëgg a egg ci Yàlla, nam ma jëm dox ci boromam wala sóobu na mu wasila bu koy womat. Ñu ne it kon ki bëgg a jege Yàlla boromam faaw mu am ab sëriñ. Wa man araada xurba min rabbil wara fal yatlubanna cheikhan wa yatlu suwara. Kon a cheikh ci boppam mënta ñàkk. Mu mel ni jëfe ndigalul sëriñ bu mat sëriñ boobu dafa am leneen lu muy jariñ taalibe bi, nga xam ne day tax mu mën a xam Yàlla, waaye it jëfe ndigalul Yàlla jaaree ko ci ndigalu sëriñ boo xam ne day nekk sëriñ bu mat boo xam ne bu yegg lay doon. Bu boobaa kon baatu sifaat yi nga xam ne moom la ab sëriñ di war a melowoo dafa am ay charte yoo xam ne Yàlla na ci ab sëriñ mu mel noonu. Ba ci njëkk mooy faaw mu nekk aaliman mutaabidan taqiyan wari'an zahidan fi dunya ya'muru bil ma'ruf wa yanha 'anil munkar wa yahdi ila siratin mustaqim. Kon ndeke da nga cay dégg ne jëmmi ab cheikh, ab sëriñ, melo la, ay jëf la yoo xam ne nit ki da koy jëfe. Mooy ki nga xam ne dafa war a wommate, kon moom war naa xam, moom mi aji kiy wommate war naa xam fan la jëm, war naa xam ki muy wommate nan la koy wommate ba mu mën koo yeggale. Loola lay jiitu ci loolu mën koo xam mën a nekk mooy faaw mu nekk boroom xam-xam. Bu nu waxee boroom xam-xam nag mooy xam-xam boo xam ne dafay bijji nit ki di ko jëmee ci Yàlla boroom subhaanahu wa taala. Moom la aji ki bëgg a yare wala ki nekk ab sëriñ di yittewoo ngir mën caa wommat doomu aadama bi ba mën koo tàggaleeg anda daaxili yi, mën ko koo notal ba ñu xam fa ñuy jaar. Waaye boo nekkee boroom xam-xam it, du doon boroom xam-xam boo xam ne rek day am xam-xam, mën a waare, mën a soññee, waaye nag du ko jëfee. Kon faaw mu nekk aliman amil bi ilmi, muy boroom xam-xam boo xam ne day jëfee xam-xamam, nekk koo xam ne day nekk jaamukatu Yàlla, nekk it kuy ragal Yàlla, ragal Yàlla borom bi subhaanahu wa taala. Waaye it nekk koo xam ne ku sàmm lay doon, nekk ku dëddu àdduna, di digle te Yàlla tax, waaye li muy digle it mooy njekk, lu baax, waaye day tere it lépp loo xam ne mooy safaan lu baax te mooy lu tere, waaye day bijjee di gindee fan lay jëmee ki muy bijji, ki muy gindi ila siraatul mustaqim. Moo tax boo ko doon leeral dëgg-dëgg mooy kon melo yu mat yu baax yi nga xam ne borom bi subhaanahu wa taala moom la sant yonent bi alayhi salaatu salaam, mi nga xam ne mooy royteef bu mag bi, mooy sëriñ bu mag bi nga xam ne moom la ñëpp war a roy, mooy ki nga xam ne moo ñëw ngir war a tabax dundu doomu aadama, tabax société bi. Ñi nga xam ne ñooy awliya yi, te ci ñoom la sëriñ si di génne, day mel ni melo woowu yonent bi doon jàngale mooy nekk melokaan woo xam ne mooy valable ci ñëpp, nga xam ne benn ndigal lay doon loo xam ne day bàyyi ko ci borom bi. Ndax ki nga xam ne ab sëriñ la, fa cheikh laa yuxaalifu shafaa fa man naxa amran war tafaa. Kon da ngay dégg ne ab sëriñ mooy koo xam ne du juyoo ak yonent bi alayhi salaatu wasalaam. Te yonent bi moom la Yàlla wax ne walakum fi rasulillahi uswatun xasana. Yonent bi alayhi salaatu wasalaam mooy seen royteef. Kon ki nga xam ne dafay woote moom du juyoo ak yonent bi alayhi salaatu wasalaam. Yonent bi mooy ki nga xam ne moom la suñu borom wax ne wa ma aataakum rasulu fa xuduhu wa ma nahaakum anhu fantahu. Lépp loo xam ne yonent bi alayhi salaatu wasalaam indil na leen ko, na ngeen ko jàpp, lu mu leen tere na ngeen ko bàyyi. Kon sëriñ bi nga xam ne mooy sëriñ bu mat sëriñ mooy ki melowoo melo yi nga xam ne moom la yonent bi alayhi salaatu wasalaam bëgg nit ku ni mel, te mooy melo yi nga xam ne moom la borom bi subhaanahu wa taala digle woon te alayhi salaatu wasalaam meloo ko. Ndax boo jooyoo ak yonent bi salaatu wasalaam rek mënatuloo tudd ab sëriñ, ndax yonent bi borom xam-xam ab sëriñ la, te ñoom ñoo doon yonent yi. Lan lañ leen doon ne mooy saxal li ñu andi woon ak dëgëral ko.
Moo tax ki nga xam ne dafay woote, bu dee sëriñ bi nag dafa am ñetti xeeti sëriñ yu am. Dafa am te seeni melokaan it mat a leer. Dafa am koo xam ne dafay tudd sayxu tarbiya, am koo xam ne dafay tudd sayxu taalim, am koo xam ne dafay tudd sayxu tarqiya. Dafay mel ni ñetti xeeti sëriñ yooyu mooy am. Sayxu tarbiya moom ci boppam nga xam ne nit ki bu jàngee ba noppi, nga xam ne mooy boo xamee say wërtee ba noppi, boo baax di yasul iraama rasul ala yadi mukammilin yax fa rasul, mooy faaw nga wut sëriñ bu mat sëriñ boobu lay womat. Bu dee sayxu tarbiya bi nag moom it fa yaxtaaj ila salaasati umurin, day mel ni ñetti mbir mooy wala ñetti melo lay melowoo moom sëriñ bu njëkk boobu. Ba ci njëkk mooy faaw mu xam bakkan yi, moom mi nga xam ne dafay tàggate ak mbir yi biir yi ak bitti yi ak matu jëf yi ak seen wàññeeku. Waaye faaw mu teg ci xam-xam bu wóor ak melokaan yu mat, nga xam ne ya bànqaas yi diine ya xam-xam ya ci jaar faaw mu mën koo xam ndax mën a tàggat nit. Ndax gis nga ne léegi-léegi bu fekkee ne loolu xamut amut te nga doon ku ñuy topp, man nga attewoo ci loo xam ne ka la cay roy fekk na mu nekk safaanu diine wala mu nekk safaanu lu wér. Waaye mënta ñàkk sëriñ boobu it mu xam xukmu sharia, nga xam ne atte sharia yi, xam aada yi, du mën a ñàkk ci moom. Waaye it du mën a ñàkk ci moom mu xam dëgg-dëgg jëmmi bakkan yi ci boppam, nit ki ni mu koy tàggatee. Ndax doomu aadama dañoo wuute ay dimension, defe naa sax bu dee ci wàllu science rek nit ñi bokkuñu ay tabian, kenn ku ci nekk ak na melokaanam mel. Sëriñ bi nga xam ne dafa war a jëflante ak ñoom faaw mu am lu mu xam ci lu mel noonu. Ba ci topp mooy soppiku jamono gi mu xam ko, nga xam ne lu ci nekk day xam na mu koy tegee ci jamono. Fi mu day mel ni tey jii ki nga xam ne dafa bëgg a yare wala sëriñ bi nga xam ne dafa war a topp, bokk na ci melo yi mu war a am mooy mu xam jamono fi mu toll. Ndax bu ko xamul am ruur mën naa am ci tab yi ci biiram te du ko yëg. Ndax misaal rek, mën ngay defar aw nit, regroupé leen ci benn biir, tëj leen fa, jàpp ne ñi ngi fi yow, fekk seeni jëm moo leen fee nekk, waaye ñu ngi wër àdduna. Te defe naa technologie bi yegg na foofu, doomu aadama mën naa nekk ci biir ba noppi di jëflante ñi ci biti. Mu ne it kon dafay bokk ci ay melokaanam mooy dëddu gu mat ak dëgg-dëgg gëm gu mat ci bàyyi lépp lu Yàlla borom bi subhaanahu wa taala ak teggin yu mat, nga xam ne faaw mu mën a daje le loolu jikko yooyu. Moo tax dañuy wax ne Abu Ali Saqafi waxoon na ne radiyallahu taala anhu: law anna rajulan jamaa al-ulum kullaha wa sahiba tawaifa nas fala yaqtadi bihi hatta yaxuda adabahu an cheikhin aw imamin. Doomu aadama bi lu xam-xam bi bari bari, bu fekkee ne jàng na ba géejal, dañuy wax ne bala nga ko topp wala nga roy ko, na nga xam moom fan la jëlee ay melokaan. Mooy faaw mu am sëriñ bu mat sëriñ bu koy womat, wala njiit lu mat njiit loo xam ne lu tege la ci yoon di ko tàggat. Mu ne it kon loolu dafay war ci ku njëkk kooku. Keneen ki ci des it nga xam ne melaw ab sëriñ lay doon muy tàggate. Ba njëkk ci ay meloom mooy ru'yatuhu tazidu fil amal. Moom jëmmam rek boo ne ko jàkk daf lay daal di gën a motiver, dolli la ci nga am pas-pas ak yitte ju rëy yoo xam ne day tax nga gën a jëm ci doxin bu sell ak bu mat, gën a yittewoo Yàlla. Kon kooku day mel ni meloom am na nu muy mel. Waaye ay waxam kitaabu tanwir lil xaatir, nga xam ne saa yoo déggee kàddoom muy wax, muy di waare wala muy soññee wala muy wax dara, loolu dafay gën a dundal sa melo ak sa doxin, day defar sa xaal. Waaye loo gën a jaxasoo mooy mu xaalatu mu xarrakatu musiratil anwaar fi bisaatil kamal. Boo taxaw moom it melokaan yay nekk ca moom ak mat ga muy mat day tax daf lay gën a xemmeem loo Yàlla, gën laa mat. Moo tax kon dañuy wax ne fa cheikhul kaamil huwa allasi yantahiju nahja rasul sallallahu alayhi wa sallam, yaqtadi bi afaalihi wa aqwalihi, muhtadiyan bi taalimi alquran, aamilan bi ahkaami shar'i wal haqiqa, mutadallian bi ulum fiqhi wa tasawuf. Loolu mooy cheikhul kaamil, sifaatam nekk na. Mooy bi ci njëkk mooy faaw mu jël yoonu yonente bi alayhi salaatu salaam, nga xam ne li nekk manhajam mooy nahju rasul sallallahu alayhi wa sallam. Waaye wa yaqtadi bi afaalihi wa aqwalihi, day roy ci waxi yonente bi alayhi salaatu salaam, waaye di roy ci ay jëfam, waaye di gindikoo nag ci xam-xami alquran Jëfandikoo ci àtte sharia yi ak xaqiiqa, nekk koo xam ne it day boole xam-xamu fiq ak xam-xamu tasawuf. Bu boobaa dañuy wax ne wajaba taatu man yaxfu rasul salla alayhi man bi yaxfu bisul min ru'asa'i dil kamal man laa yura min siwal jamal. Bu boobaa kooku mooy yàlloo topp, mooy ki nga xam ne jëfinam yëpp ak doxinam yëpp mooy roy yonente bi alayhi salaatu wasalaam. Moo tax ñu wax ne wa man li fiqhin wa tasawufin jamaa fa huwa alladi xuqa lahu an yutama. Kon melokaanu Cheikhul Kaamil boobu mooy ki boole sharia boole xaqiiqa. Nee na kooku sax mooy ki yelloo mën a topp, ndax bu jëlee benn côté bi bàyyi benn bi, bu fekkee ne kii dafa nekk faqih te sóobuwul ci tasawuf am na lu muy tudd, bu fekkee dafa sóobu ci tasawuf te nekkul faqih am na lu muy tudd. Nga xam ne kii dafay nekk faasix waaye kii dafay nekk sindiq. Nga xam ne kii aasi lay doon, mooy nëbboo ak kàccoor, waaye ab tooñkat lay doon. Kii nag day wane melokaanu jullit, waaye nag ak kéefar day nekk ca biiram. Boo bañee yooyee ñaar gaar la nag, da ngay boole fiq ak tasawuf. Moo tax ñu ne on li fiqhin wa tasawufin jamaa huwa alladi xuqa lahu an yuttaba. Ki mat a topp mooy ki nga xam ne moo boole sharia, mooy boole xaqiiqa. Mu ne it kon sëriñ boobu faaw mu nekk borom yitte ju kawe, yitte ju rëy, yitte ju mag. Loolu it boo ko bëggee xam, boo delluwaatee ci njàngaleem sëriñ ba tey, daf lay won dëgg-dëgg yi melo woowu nga xam ne sëriñ bi war na ko mel. Boo demee ci xoqal bu ko xasidaa ngi noonu koo xam ne sëriñ bi ci boppam wane na ci melokaanu sëriñ bu mat sëriñ nan lay mel. Nga xam ne bokk na ci yooyee ba mu ngi misaal gaa yu baax ya seen melo ya, nga xam ne kullun min al xawmi cheikhun aalimun wariun minhum murabbin bi afkaarin wa xaalaati minhum muraqin bi xaalin wahdahu abada minhum murabbin muraqin bil ishaaraati. Lu tax ñu mel noona mooy dafa wax ne kenn ku ne ci ñoom am na sëriñ boo xam ne day nekk ku sàmm waaye nekk borom xam-xam. Dañ ciy dégg ne melokaanu ab sëriñ bokk na ci xam-xam ak sàmm, waaye mu nekk koo xam ne bu ñëwee ci taxawaay ba mooy di yare ci tudd Yàlla ak i meloom. Kenn ku ne ci ñoom it dafay nekk koo xam ne xabiir bi adwaa'il quluubi maa, nga xam ne feebar yi ne ci biir xol da koy xam, muy doomu aadama bi rëy ci ñaan, bëgg àdduna ak jikko yu ñaaw yooyu nga xam ne day yàq, dafay yell ci sëriñ boobu nga xam ne day tàggate mu mën koo xam. Mu nekk koo xam ne it bokk na ci ay meloom mooy du la digal wala mu di la tere lu dul loo xam ne Yàlla la koy digal wala Yàlla moo la koy tere. Bu boobaa nag melokaan yooyu nga xam ne moom la sëriñ boobu di mel, nga xam ne yoonu Yàlla la lay dëgmal, ca la lay womat. Boo ko gisee ba melo yooyu daje ci moom, day yàlla ci moom mu topp la. Bu boobaa it nga topp ko. Bu boobaa it moom ginnaaw melokaan bii mooy melokaan bi ab sëriñ war a mel, lan mooy nekk nag moom taxawaayam bu ni melee ba noppi? Mooy kon moom ab gindeekat la war a doon, ab yarekat boo xam ne, ab wommatekat boo xam ne daf lay wommat di la jëme ci borom bi subhanahu wa taala. Ba ca jëkk moo di ki lay won Yàlla, faw mu gën laa xam Yàlla, faw it mu gën laa ragal Yàlla, faw mu ëpp la xam-xam, faw mu ëpp la yitte. Ndax nit ki lu mu amul mënu ko joxe. Mënoo wax nit ñi dara am na fi béréb te xamoo ko wala demoo ko wala nangamoo. Xam gi nag mën naa am ci xamu kaw, waaye du nekk xam boo xam ne xamu yàqin lay nekk, du nekk loo xam ne loo teg sa bët lay doon. Bu boobaa li jëkk di njëlbeenu sëriñ bi nga xam ne dañ koy topp, Sëriñ Tuubaa nee na, te dansé la ci bépp sëriñ, nee na képp koo xam ne nit ñi dañ laa topp, wanoo leen Yàlla, lu may nga di leen won sa bopp, baa ñoom ci seen bopp nga won leen seen bopp, yaa ñoom ñoo ñu ànd ñëpp, Yàlla dana leen wommat tàbbal sawara. Loolu day mel ni waxi ku tedd ki la, Cheikh Ahmadou Bamba Xaadimu Rasuul. Moo tax mu ne bu fekkee ne ab sëriñ day digle, tey digle ci wetu boppam, nga xam ne du digle ci lu Yàlla digle wala buy tere du tere ci lu Yàlla tere, sëñ bi nee na yëmul ci réer, waaye moom kooka dafay réeralaate. Kon day mel ni faaw mu nekk koo xam ne da lay mën a tegtal Yàlla di la ca wommat. Bokk na ca it melokaan yi nga xam ne daf koy melowoo te war ko ci ab taalibeem, mooy cafka gi moom gi mus ci Yàlla, mu fexe ba ki muy tàggat mus ko. Ndax Sëñ Tuubaa nee na li war ab taalibe moo war ab sëriñ, mooy topp Yàlla la war ñoom ñëpp. Waaye nee na kenn duy luwut ci Yàlla, maanaam du ne rek taalibe bi moo war a topp Yàlla waaye sëñ bi warut topp Yàlla, wala sëñ bi moo war a topp Yàlla waaye taalibe bi warut topp Yàlla. Topp Yàlla day loo xam ne lu valable la ci ñëpp, ndax suñu borom ba muy bind dana doomu aadama yi nit ak jinne li ma leen binde mooy ñu jaamu ma. Kon du mën a ñàkk ci taalibe boobu mu roy sëriñ bu mat sëriñ boobu mu di ko wommat jëmee ko ci fa muy nekk. Bokk na ci mu xam mu di leen tàggat, di leen tërbiyee, nga xam ne war téefam mooy di leen tërbiyee ci tàggat leen, ndax doomu aadama dafa am ay noonam yu ne ci biiram, bakkanam noonu la, bànneexam ak àdduna ak seytaan. Léegi nag bi ci njëkk muy bakkan, nga xam ne dafa dëgër bopp, day mel ni sàcc la boo xam dafa ne sa biir kër, bokk sa famille, pour nga mën koo génne day jafe, wala nga mën koo xam bu baax, ndax moom doomu aadama bi ñoo ànd. Kon day aaja rek man coono. Moo tax ñu ne bu fekkee ne da nga am warax boo xam ne dafa dëgër bopp, di bañ, di weq, di matt, bokk na ci ni nga koy tàggate mooy nga di ko jox xont bu néew ba noppi di ko teg fitna, te loolu mooy bakkan. Kon faaw sëriñ boobu xam ne bakkan dañ koy tàggat, mooy lan? Di ko xiifal. Defe naa Sëriñ Tuubaa radiyallaahu taala mi nga xam ne daf daan wommat mag ñi, bokk na ci minhaaju riyaada mu Lamin Jóob Adagana nee na at-tajwi'a wal i'tizaal wa kasru tilaawati wa dikr, mooy beru waaye xiif, nga xam ne daf leen daan xiifal, di leen tàggat, waaye di leen beruloo, fexe ba ñuy moytandiku ab jaxasoo boo xam ne bu mën a ñàkk la. Waaye it nee na jaxasoo ba sax la ca rawati mooy jigéen ñi. Te gis nga ne kon ndeke defar gi bu dee jigéen ñi, sëñ bi moom da ko taraloon, ndax mas naa wax borom daaru maam Cerno ne ko na ngeen bàyyi kër jigéen ñi. Mu ne ko sama néeg ndey laa ci moom soxna Fati Isa. Mu ne ko bu ma naan jigéen ñi sa ndeyee tax. Kon ki nga xam ne moom day dafa bañ sax nga tàbbi ci néeg sa waajuru jigéen, kon beneen jigéen taxul ñuy wax. Loolu bàyyi xaal di ma jaxate kala mu baax ma ba muy misaal magi Sëriñ Tuubaa ñooñu nga xam ne dañoo sëriñ bi da leen a yabaloon ñu am lu ñu doon liggéey fa moom. Ba mu leen di tagg ci mu rabbuna joojee dafa wax ne boo leen gisee dañuy yaru na yott mel ni ku tawat, nga xam ne duñu mën a xippi sax seen bët yi, dañuy mel ni ku loof, mel ni ku néew doole. Waaye nag buñ tàbbee ci xuru liggéey jëfee ndigal ba seen sémmiñ ya ak seen xepp ya ak seen jëfandikukaay yi di dal, dañuy mel ni ay gaynde. Mu ne waaye ku ci mas a dox nag ba seen ab jigéen ab jàmboor ci mbedd, nee na day daal di damm ab gisam, waaye du yem ci damm gisam, day daal di aleykum salaam, du yem ci damm ab gisam, waaye day daal di wetu ba nga xam ne day mën a teg ay gëtam ci jàmboor bu jigéen googee. Dëgër googee moo leen yóbbee mu egg ci ne ñii de li ñuy nuru nuru ku nooy bu ñu tàbbee ci xur yi njàmbaar gi ñuy am, bu ñu leen yabaloon ci réew yi kàccoor ya ngir ñu jax-jaxee leen, danañ leen mën a jax-jaxee. Waaye kon gis nga ne kon bokk na ca mooy fexe ba damm loo leen seenu gis. Bokk na ca kon di leen xiifloo. Te tàggat boobu sëriñ bi doon tàggate ci melokaan woowu, gis nga ne Cheikh Abdoul Bachir Mbacké andi na ko, Sëriñ Mbacké Bousso mu koy nettali, nga xam ne day ànd ak moom bi muy taalif Masaalikul Jinaan fii ci Mbacké ci Bousso bi, dañuy yendu ba ngoon, benn ngëbub cere la ñuy am, ndax booba xéewal yi bari na fi, waaye ngëbub cere boobu ci lay coppati jox Sëriñ Mbacké Bousso, ñu jëfandiku ci moom it mu jëfandiku ci. Nga xam ne loolu mujj na moo waral Sëriñ Mbacké Bousso nekk nit ku wenc, nit ku tuuti. Te tàggat boobu mu leen doon tàggat boobu bakkan la doon dàkk.
Bokk na ci melaw sëriñ bi warteefam mooy mu fexe ba pingee bakkanu taalibe bi ko topp ba du boyalu moom boppam ci fu ko neex jaar. Ba ca topp mooy bànneex. Bànneex day réeralaate. Li koy waral mooy wax ju bari ju amul njariñ. Kon war ngaa teg ci kanam ki ngay defar yow sëriñ bi lu tax mu mën a néewal ay waxam joj neen ak i mbóoronti. Looloo waral am ndaax yi, adkaar yi, xasaay yi sëñ bi doon def. Waaye jëkk xasaay yi di ñëw it sikar lañ daan def, mooy di saxoo sikar. Bi xasaay yi di ñëwee gis nga ko ñu sóobu ci am ndaax yi, ndax kitaabati dikrun wa shukrun wa salaat allahu arsala kalaami wal midaad. Kon day mel ni yittale ci sëriñ boobu it mu taxaw ci luy tax taalibe bi bànneex. Te gis nga léegi nit ñu bari boyaloo moom sa bopp, am liberté lu la neex wax, wala ndax loolu bokk na ci li gàllankoor ak ci mën a jëm ci borom. Waaye seytaane di mbër moo xam ne moom it jaxasoo bu bari ak ñàkk tudd Yàlla, ñàkk tudd Yàlla day songe nit. Nga fexe ba doomu aadama bi am gànnaay bu muy jàmmaarloo moom, te moo di bari lu muy tudd Yàlla. Moo tax bokk na ci élément yi seytaane nga xam da lay boyaloo ba sàggan loola tudd Yàlla. Waaye gànnaay yi nga xam ne moom nga koy éliminer mooy bari looy tudd Yàlla. Moo tax ñam bi gën ci murid bi nam ma jëm ci boromam mooy tudd Yàlla. Xayru taami muridi saliki dawaamu dikri si jalaali maliki. Lu tax mooy dafa bokk ci arme yi mën a éliminer noonu boobu seytaane. Te ci topp di àdduna. Àdduna sëñ bi da koo jàngale. Dafa mas a am ku laaj Sëñ Tuubaa ne ko luy duniyaa ak luy bëgg àdduna. Mu ne ko diggante asamaan ak suuf mooy lu fi nekk mooy àdduna. Mu ne ko luy bëgg àdduna? Mu ne ko diggante asamaan ak suuf loo fi bëgg lu dul Yàlla loolu mooy bëgg àdduna. Kon gis nga loolu ci ay tontu yi mu doon tontu sëriñ bu soobee la, laaj yu bari dañu ko doon laaj. Bokk na ci la ko laaj luy àdduna, mu ne ko diggante asamaan ak suuf loo fi gis mooy àdduna. Mu ne ko luy bëgg àdduna? Mu ne ko diggante asamaan ak suuf loo fi bëgg lu dul Yàlla loolu mooy bëgg àdduna. Kon gis nga moom ni noonu leen jàppee bëgg àdduna ak sëñ bi ni mu jàngalee bëgg àdduna. Moo tax gis nga Sëñ Tuubaa loolu indi na ko ci ay mbindam melokaan yooyu. Loolu tar nga xam ne lu jafe la ci nit ki mën a xam loolu. Te bëgg àdduna dana gàllankoor nit ki ci tudd Yàlla, ndax juróom-ñaar yi gàllankoor nit ci jàng Alxuraan, bëgg àdduna ca la bokk. Sanbun wa kibrun wa israarun ala laibin xubbun li dunya ictimaadun lil xaliqaati kasaaka doful yaqini wa wasaawisuha wa sabbauha bi takthiri tilawaati. Kon gis nga ne xubbun li dunya, kon sëriñ bi war naa am yitte tàggat taalibe bi, ndax bu àdduna nekkee ci xolam rek day am lu muy wax. Moo tax sëñ Bay Jaxate radiyallaahu anhu wax ne nañ génne àdduna suñ xol foofu sëriñ bi dëkkoo. Àdduna day silmaxaalu xol ba muy param. Xam ne àdduna kon day tax xol doomu aadama bi gëlëm ba tax du xam fa muy nekk ak fa muy jaar. Kon bokk na ci yitte sëriñ boobu mu tàggatal. Moo tax Sëriñ Tuubaa mi nga xam ne dafa mat ci melokaanu defar nit ak tàggat ko. Gis nga ni mu doon xeexee ànd ak mag ci bakkan ak bànneex ak àdduna seytaan. Nga xam ne bu dee wax daana xëy suba wala bu bàyyi ba guddi gi sori mu laaj mag ñi kenn ku nekk ñaata baat nga fi wax bi nga xëyee léegi. Ah, nit nuyu na ma, ana waa kër gi, ana njaboot bi, daanaka ko bëriwul waaye ba léegi la gën a néew. Wala ñaata baat nga fi wax, ah, man àbb naa fi saatu sot sama xalima, ñaan naa, àbb naa fi, ñaan naa fi daal. Mu ne demal taxaw fee di sikar wala ngay jàng Alxuraan ba fajar wala ngay naafila ngir kafaara ko baat yooyu. Loolu kon da lay won ne moom ni mu doon tàggat di ko defar ci aw melokaan woo xam ne war na ci taalibe bi sëriñ bi. Xam nga sëriñ bi dafa yombul léegi, neexut a détaillé ci yu bari. Adduna bi léegi loo wax ñu kii ko donc ko ne da nga xam directement ci li ngay jëm, waaye ñu mel ne man dañoo bari boo leen nangam rek am ko gis boppam. Waaye dañuy jàpp ne sëriñ daal mooy diw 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 diw, fekk na moo tax responsabilité yu rëy. Dégg naa sëñ Samba yi di ko wax radiyallaahu taala anhu, mu ne tey bari na ku daw yee nit mu jaaroon ci yoonu jub, nga woo ko yow te mënoo ko yóbbu fa mu jëm, ba jàddaloo ko ba mu doon ku sànq ëllëg, bu ëllëgee ci kanam boromam la lay poñe ne yaa ma xañoon yoonu jub ak yoonu baax boobu. Moo tax nit ki buy woote war naa xam fi muy jëm dëgg-dëgg ak fa muy jaar. Sëriñ ba sëriñ ko noonu muy diglee lu mu digaloon Cheikh Omar, ndeyjoor bi kitaabu la, càmmoñ bi sunnatu Rasulullah sallallahu alayhi wasallam. Kon yaa ayyuhal muriidu kun muttabi'a sunnata xayril xalqi laa tabtadaa. Kon da ngay xam équilibré wala charia ak xaqiqa, mooy xam fa ngay jaar. Bokk na ci melokaan bi ab taalibe war a mel ci doxinu sëriñam. Bu boobaa it bokk na ci yi nga xam ne war na sëriñ bi mu di ko taxawu ci taalibe bi, Mooy fexe ba yitteem di kawe waxtu bu nekk, yitteem di kawe. Te loolu gis nga mag ñi ni leen Sëñ Tuubaa tàggate woon ba seen yitte kawe, nga xam ne njëlbeenam lu leen daan wax saxaaba yi ñooy seen bàyyi ci diine, waaye fañ lañ mujj yegg, yegg nañ tey ba tàbbi ci uuru pëstéef ak yitte ju rëy ci doon saxaaba rasul, nga xam ne ci melokaan yu rëy yooyu lañ doon amee. Bu boobaa nag ci tàggat boobu mu leen di tàggat ba mu mat leen ci, day rikkee ci moom jëpp jikko yoo xam ne jikko ju ñaaw lay doon, nga xam ne bu noppee la sëñ Mbàkke Buso doon wax wal xaws wal miqyaas rabba qulubana wa ajsamana fal kullu saafin wa naa'im. Ndeke kon sëriñ bi mat sëriñ moom bu noppee ci taalibe bi da ko war a defar ba mat, nga xam ne jikko yi day mat, xol bi day set, waaye ni xol bi setee ci ay lënt noonu la jëmm ji di mate ci ay jikko yu rafet, nga xam ne noonu lay tàggatoo yi ci mën a jëm ci Yàlla, ci am yitte topp boroomam, ndax fekk nañu waajal ko waajtaay yu mat, fekk nañu defar ko defaraay boo xam ne bu mat lay doon. Waaye nag jamono ndax kon sëriñ bu mat sëriñ boobu dana bari. Sëriñ Tuubaa nee na wala takun multafitan bi kulli man ra'aytuhu yushbihu shaykhan fi saman, bul def koo gis mu nuru sëriñ rek nga ne mooy waaye bul ko def. Gis nga baatu cheikh bii rek am na ci naar yi ku ko doon wax ci Sëriñ Tuubaa, nga xam ne ñetti maanaa la ko di fekk booba dafa laaj Cheikh Ahmadou Bamba, mu ne baatu cheikh de ñetti mbir la, ñetti araf la, siin yaa xaa. Mu ne mooy shakiru li ni'amillah ya'muru bil ma'ruf wa yanha anil munkar xaa'ifun min makrillah. Mu ne ñett yi nag lu dajale ci jëmmi sëriñ. Moo tax ab taalibe bi ni mu jafee, ab sëriñ ni mu jafee, noonu lay ak taalibe jafe. Sëñ bi daana dégg ab yëngu bu rëy, mu génn laaj wala mu laaj luy yëngu, ñu ne ko cheikh diwee ñëw, cheikh diw, ah xanaa bala ngaa matu cheikh matu taalibe, matu taalibe. Kon day mel ni lu rëy la loo xam ne lu jafe la, lu néew la it nag, lu néew a néew a néew, lu néew la bu fekkee xam nañ dëgg-dëgg lam doon. Moo tax borom Daaru Muxti daan wax ne bari na ku ñuy tudde ab cheikh day bu ëllëgee ak njomboor rek la ko sëñ bi def ci yoon wi, ak njomboor bu ëllëgee balaa jéggi benn jéego dañ ko fa fekk jiitu na. Te loolu àdduna andi na ko, mën nga koo gis ni mel, nga xam ne dajale sëñ bi da daan tàggale ki tere doom nga tere ko néeg way juróom bu jigéen ngir bañ a jaxasoo. Léegi góor ak jigéen ndax a jaxasoo ba noppi ne Yàlla la ñuy wut, ana nooy mën a déggee boobu maana? Kon loolu leer na. Boole ko it mandargay diine loo jàpp ne lu la war la, nga xam ne doo xam foo jëm, doo xam fooy jëm. Te Sëñ Tuubaa moo ne ku la tegtal lu dul Yàlla rek réeral la, wa man ala xayri illaahi dallaka, bul yam ci di ko bàyyi, waaye fa firra minhu innahu adallaka, na nga ko daw ndax daf lay réer loo. Sëñ bi ne na lu leer nañ ne li ëpp ci jamono ji ñi ñuy tudde ay sëriñ ay fiir kepp lañ, ay fiir lañ. Isbaana jahlan nama shuyuuxu haza zaman julluhum fuxoo. Ndax loolu waxi sëñ bi, keneen ko waxoon bul sëñ ba gaa yi mën nañoo kii, waaye sëñ bu mag bi tax gaa yi doon sëriñ moo tax te ñii mu tàggatoo ñëpp xam ngeen ne li xew bokkuloon jamono jooju, li xew léegi nga xam ne ak ceex moom yaa ko, ak sëriñ moom yaa koy créer, léegi yaa koy créer. Man damay waxtaan, ñaar xam nañ ma rek cheikh na, kii ubbi na ñaari téere cheikh na, wala durus na genn xasida rek aalu na yéeg na cheikh na, yooyu yëpp. Te gis nga mag ñi ni feese woon seen diggante seen borom, am na ci ñoo xam ne dañ daan gàgganti ko lawhul mahfuus, am na ci mag ñoo xam ne cër yu rëy yi daje woon ci ñoom lépp, waaye teewul waxuma la Sëñ Tuubaa bi mu toppoon ci ak taalibe, waaye bi mu noppee gis Sëñ Tuubaa mboolem njabootu Sëñ Tuubaa gi dañoo mel ni kuy door a tàmbaliwaat ab liggéey. Te am na ci ñoo xam ne féete nañ mag njabootu Sëñ Tuubaa gi at yu bari, waaye ku ci mas a gis ku bokk Sëñ Tuubaa rek fàtte nga ka nga doon ngir xam war may gi dox sa digganteeg kii defar gi nekk ci moom. Léegi nag da ngay ñëw ne man ab cheikh la wala sëriñ la, defaru naa wala lu ma am diwa, ba noppi nag jël ña tax loola am du leen jox wàccuwaay ba war a nekk ci ñoom. Te bu boobaa nag lu luxe la ñuy jàppe ak cheikh léegi ak sëriñ. Léegi nag defe naa dem ca daara ji tërbiyewu ba sonn ñëw seex it defe naa bëriwul léegi. Maanaam diw dafa wàcc ca tool yi ñu tërbiye ko seexal ko, léegi jafe na. Léegi daal man na ma business wala ma dem ba am dara rek ñu ne cheikh diw. Loolu it gis nga ne lu bari bari la mbokk yi, loolu moom léegi lu bari la. Bu ko defee nga ànd ak mbooloo mu bari ak riir mu bari, Ña lay topp it da ngay jàpp ne ñu bari dañ laa gëm, fekk xamuñu sax ni ñuy gëme. Ndax léeg-léeg nga seetaan ci vidéo yi koo xam ne ka muy topp di ko yuuxul ba nga ko gisagul, ba mu génnagul, ba mu doon fël, am na keneen ku mu daan yuuxul. Moo tax seetaanum Sénégal kenn du ko jàpp mbooloo, ndax ku xew rek am ñu ànd ak yow xewal la. Fi ne bu ma woote woon suba man ci benn ruq rek di gëm nga xëy ne gis naa sëñ bi ñëw na sama kër, lu gàtt gàtt rek wala nga dox ma mbooloo mu wër si, ñi tàmbali laxasaayu, ñi tàmbali sensé comportement yi, di ñukku nag te naan est-ce que yàgg naa koo xam sëñ bee ko feeñu waxaale la ko sax yow loo xam ne wóor na ne bokkul ak daaw. Bu boobaa ci naxtaan ay nax rek dañuy bokk nekk ñun ñëpp, ay nax rek dañuy bokk nekk. Sëñ Tuubaa radiyallaahu anhu, sëñ Bachir nee na daana génn ci njaareem te Mouhamadou Bachir bu laajee ne ana fere yi, ana nit ñi, ñu ne ko nit ñaa ngi ci kër gi fees dell, mu ne sequma ak ñoom dara, damaa ne ci xur ñu ne ci xur. Xoolal bii sëriñ ni mu tare. Maam Thierno lettre boobu sëñ Tuubaa moo ko bindoon, na ko Ibrahima, képp ku am bor bu ma jox addiya na dem fay borom ba, ndax man isaab naa sama bopp ba noppi te bëgguma doon sa bopp isaab bu kenn. Mooy nga am bor bañ koo fay ñëw jox ma addiye te man jox gi ma ko jox tax yow fayoo bor bee bañ jëlaat isaab ngir man. Sëñ Tuubaa nee na man set naa wecc. Xoolal woowu melokaan ni ko sëñ Tuubaa jàngale ak ni mu ko doon doxalee. Mas na ko wax loolu am na bis ma di ci waxtaan ak genn kilifa mu Cheikh Abdou Samad mu Sëriñ Chouaïbou. Mu ne dafa am bis Sëriñ Chouaïbou di laaj Sëriñ Bachir na ko yaa nu gënoon a jege sëñ bi, gën noo yàgg ak moom, loolu mën a wax ci moom, loo xam ci sëñ bi loolu ci mën a wax. Nee na sëñ Chouaïbou, sëñ Bachir nu ko sëñ bi de moom jege gee sori gee yem, kenn xamul ci moom dara. Daan na ko waaye am na bis nag ab jataay boo xam ne dama ko fekk muy wax ak Sëriñ Fadilu ak Cheikh Mamadou Moustapha. Waaye sëñ Bachir nee na ko ba muy dugg si dama fekk ne jeexital waxtaan sëñ Tuubaa di ko wax mooy jaamu ji leen Yàlla, jaamu ji leen Yàlla, li fi ne jaamu Yàlla ko fi indi, boo leen jaamul Yàlla sëfuma ma teg ko ci cëftal diw sàngam mu yóbbu, cëftal nangam mu yóbbu.
Cey laa ilaaha.
Te xoolal ñaar ñi ko doon wax, Cheikh Mamadou Moustapha, Cheikh Bass, jaamu ji leen Yàlla, li fi ne jaamu Yàlla ko fi indi, boo leen jaamul Yàlla sëfuma ma teg ko ci cëftal nangam mu yóbbu. Moo tax Cheikh Mamadou Moustapha lu mu daan wax, sëñ Tuubaa mu diw baax na, nangam baax na, waaye man juba ma doy ak juba ma doy. Loolu mooy tàggatu googu sëñ Tuubaa tàggat loon ca sóoboon ci melokaanu mat woowu nga xam doon na ko doxe. Mu ne kon li ëpp ci ñi ñuy tuddee ay sëriñ ci jamono ji ay fiir lañ. Mu ne ñenn ñi moom ak nguur la ñuy bëgg a dund ba noppi di nëbbatu. Da ngay gis koo xam ne fi ne la muy incarné lépp ak nguur dong la, ak bëgg a doon buur, waaye nag bu la gisee da lay won ne maa ngi dox ak cëriñ, fekk loolu du nekk yitte. Mu ne ñenn ñi nag la ca gën a métti wala muy may bayna fardin wa sunna wa yajzabul waraa li mulukil fitna. Ñenn ñi moom xàmmewul sax farata ak sunna, xàmmewul fu ñu war a jaar wala fu ñu war a teg seen tànk. Mu ne nag kon dañuy dugg nit ñi fan lañ leen jëme mooy ci fitna rek. Mu ne ñenn ñi dañuy woote ak mat ak wilaaya, gis nga ko, wa yudaa al kamala wal wilaaya yadhal wara bi kasrati riwaaya wa in madaxta anhu shay'an indahu shay'an siwa agaadahu li xasadin wa hubbi jaa. Gis nga woote wilaaya moom ak woote mat bët bu set nga gis ko, ku ne naan sëñ diw. Léegi defe naa am na lu xew ci internet bi lu tudd waar. Waar mooy fen rek, mooy waxoo dëgg rek, loolu mooy waar. Danga naan dana taw mu bañ a taw, di way gañe du gañe, ndam li du ñëw, ndam li ñëw, ndaw li dana ñëw, ndam li bañ a dikk. Te ñooñu dañuy wane ne ay nit yi Yàlla lañ, ay nit yi baatin lañ, dañoo sell. Waaye li sëñ bi indiwaat mooy boo tuddee beneen sëriñ ci seen wet, wala sëñ diw ku sell la, ku baax la, fi ne moo tax lu naqari fi ne àdduna bi lu metti la fi ne boo nee ab sëriñ day toog, sëriñ si dox mere la. Boo nee ab sëriñ day am yitte, sëriñ si toog mere la. Moo tax fi ne daanaka lu sensible la loo xam ne fi ne thème bii nga may waxtaan man ma waxtaan ko fi ne lu jàppande la, ndax man murid laa, amul kenn kuy am dut ci man ci xam ne damay critiquer. Waaye lii am na keneen koo xam ne boo ko joxoon di ko développé danaan daa bañ Sëñ Tuubaa, daa contre sëriñ, te fekk waxi Sëñ Tuubaa la ñuy wax. Loolu mooy dafa bari lu jaxasoo ci yëf yi lu ci bokk ci melokaan woo xam ne nit dana ko jéem a melo du mel. Mu ne it keneen koo ŋàññi ci wetam mu mel te ab sëriñ ndeke dëgg day bëgg nga tudd baaxu sax keneen, boo ko tuddee mu bég sigiréwu ak a baax.
Mu ne it moom daal la muy bëgg mooy wala yasuubuhu siwal infiraad bi dikri wal madhi lal nawaat. Ki matul sëriñ moom la muy bëgg mooy moom dong la ñuy tagg, moom dong la ñuy yëkkati. Moo tax bët bu set nga gis ñu ràngal nit tur woo xam ne dana jafe ngir mu jagoo mu jagoo. Moom li ñuy wax diw borom barke la. Sëñ Tuubaa mas naa wax ne loo leen jàppe borom barke baa du duy jibaamam alal ba mu fees ngeen jàppe borom barke. Daana bu dee ku duy jibaamam alal ba mu fees mooy borom barke, kon nasaraan yi borom barke la. Daana borom barke dëgg nag mooy ku ne domm ci bàmmeel say bokk ñibbi nga mënal ko sa bopp. Loolu mooy barke. Kon gis nga ne loolu lu jafe la. Dañuy jàpp ne riir mi ak yëngu bi mooy melokaan bi. Mu ne it bépp sëriñ boo xam ne nag nii nga mel, fa kullu sayxin hakada fa innahu min saa'iril xukaami fatru koo xam ne nii lay mel rek mooy bëggul ko tudd kenn, bëggul ko baax, dajale alal lay nekk yitteem wala ci boppam lay nekk rek, mu ne kooku daal na nga ko bàyyi, moom nekkul dëgg dëgg waay. Mu ne kon li tax nga war a gën a gëm loolu mooy ngëneelul Yàlla yëmul fenn. Bul ne rek kon kii képp melul noonu tax na kenn du ni mel wala kenn amul jooja dayo. Yàlla ku yaatu ay may la, ku yaatu ay ngëneel la. Moo tax boo amee sëriñ boo xam ne bu mel na mu war a mel la, mu ne na ko jàpp fonk ko bu baax a baax. Mu ne bokk na ci melokaan bi nga xam ne taalibe bi dana ko mel wala sëriñ bi dana ko war na ci taalibe bi, mooy mu doxale mànduteef. Gis nga Sëñ Tuubaa lam defal Maam Cerno, lam defal Cheikh Anta, lam defal Maam Mor Jaara, loolu la defal Cheikh Omar Diop, loolu la defal Cheikh Ibrahima Fall, loolu la defal Cheikh Ibrahima Diagne. Nga xam ne ci kemtu lay kàttan sa jëf ci moom, bu ngërëm li ñëwee noonu ngay jariñoo. Nam def njabootu boppam it da def njabootu ñi di jariñoo. Loolu bokk na ci kon melaw man, te loolu bokk na ci melaw ab sëriñ. Nga xam ne Sëñ Tuubaa bi ko Yàlla joxee daraja, alam tara anna Allaha a'taahu rutbatan aqaaribuhu ta'lu biha wala baaxi. Defar nga say bokk, defar ay jàmbur ba ñëpp jag, nga jàpp sa njàmbur.
Ñaaw.
Kon loolu day mel ni bokk na ci melokaan sëriñ ma sëriñ dañuy mel ba mën ko defar. Loolu boo gisee ba ci njabootam, mën nga xool tey Sëriñ Saliou Mbacké mii fi mujj ci doomi Sëriñ Tuubaa yi, ñaata dongo, 10,002 ci dongo la saay la fi bàyyi. Xam 10,002 moom du doomi Sëriñ Saliou, waaye tey moo leen di bokk, ñooy bokk am kor, bokk lu ñuy sol, bokk lal yi ñuy tëdd, bokk lu ñu leen di jàngale. Nga xam ne doom yi ku ne day bàyyi ko fu nekk ñëw. Lu tax jox leen ma ndaw ñi ma def ci ñoom la Sëriñ Tuubaa defoon ca mag ñi. Nga xam ne lu mu leen doon rabbaahu raqaahu suma awsalahu ila asirin mu'azin bil isharati. Xam ne tàggat leen, yar leen. Loolu bokk na ci melaw sëriñ mooy defar nit ay mbooloo, te loolu am na résultat bu rëy boo xam ne am na ci. Bokk na ci it doomi soxna day sanc, day am, day sanc, day jàng. Loolu delluwaatal ci waxi sëñ Modou Lamine Gueye, nee na doomi soxna bu sëñcu réer, maanaam ab sëriñ bu sëñcu réer, bu jàngu taq, bu liggéeyut loof, bu jaxasoo buur yàqu. Sëñ Modou Lamine Gueye moo ko doon kon xakim la woon. Nee na doomi soxna bu di sëriñ bu sëñcu réer, bu jàngu taq, bu liggéeyut loof, bu jaamul Yàlla, bu jaxasoo buur yàqu.
Sëñ bi daal mooy ngor dëkk.
Korim dëkk mooy sanc liggéey. Liggéey dana ko permettre ci mu mën a moom boppam, ndax léegi-léegi ab taalibe féetale foofu daanaka moo lay guidé. Ne léegi-léegi li sëñ bi war a wax ci taalibe bi, li taalibe bi war a wax sëñ bi, léegi-léegi am koom tax sëñ bi di ko wax ci taalibe bi. Léegi-léegi loolu mooy am.
Dëgg la de.
Léegi-léegi taalibe bi moo waroon a tiitaroo diw mooy sama sëriñ, waaye léegi-léegi taalibe sëñ bi ci boppam moo naan diw sama taalibe.
Maa diw.
Te léegi day am lu ko sabab rek, day am lu ko sabab.
Dëgg de, dëgg de.
Waaye bu fekkee ne nag am na foo nekk ci melokaan, waaw, dana am lu la dimbale. Bokk na ci yi yàq ab sëriñ ñett. Loo xam wax, loolu sëñ Malick Basin si da ko ab tubaab laajoon na ko luy yàq kilifa, mu ne ko ñett: loo xam wax ko, luñ la wax nga wax ko, loo mer ful ko. Loolu day yàq kilifa.
Cey.
Xam nga loo xam wax ak luñ la wax it nga wax ko, ak loo mer rek ful ko, loo mer kaas ko, loolu day yàq kilifa.
Waaw.
Entre nous amatul. Ndax léegi koo gis na ko li ma la bëgg a wax kat maa ngi yow la léegi maa al imam Cheikh Abdou Diop ñoo ko seq. Entre nous la yoonu kenn nekku ci sama diggante yow. Kooku bu génnee naan Gana Messere moo ma ko wax, nee na imam Cheikh Abdou la, waaye nag yow da ngay sama waaye mënu ma la ko ñàkk a wax. Kon entre nous wax ko ko, kooku génn moom it wax, léegi mu nekk entre tout. Léegi koo wax mu wax keneen, koo wax moo tax léegi secret yi moom dara nëbbatu. Léegi lu léegi ci mbedd mi, léegi ñi ca biir kaso yi ñu tëj leen sax pile leen la seeni mbir a ngi ci biir. Kàccoor ba ne ci biir néeg wala ne ci biir hôtel sax di jëfandikoo lu léewu tey caaxaan, da ngay jekki seen mën a daan. Kon léegi moom secret day mel ni bëreetul, lu nëbbu day mel ni bëreetul. Kon mu mel ni bokk na ci melokaan yooyu mooy nga fexe ba wommatu ci jëm ci Yàlla, te wommate ca, te dox ca, te di ca xëcce ci bijjig biir waaye it bijjig bitti. Sëriñ bu mel ni sëñ bi niñ wax ne nag ku ni mel sëriñ bu am la bu bari, waaye it nañ bàyyi xel ne ni sëriñ boobu amee ni la amee ñooñ nag ay taalibe lañ tuddoo, tey ni taalibe di mel ni du ni mel. Ndax fi ne am na ñun sëriñ bu dang wala sëriñ buy tege ci yoon arrangé wu leen. Sëñ bi daa taral ak sëñ bi mbiram dafa métteeg kenn mënu ko, buñ ko mënoon a def duñ ànd ak moom ak xam nga kooku bokkul ak taalibe bi nga xam ne dafa war a mel ni ab néew ci kanam sëriñ lu mu ko digal mu def, lu mu ko tere mu bàyyi. Bu boobaa kon da nga dàqante kenn mënulul kenn dara, kenn mënulul kenn dara. Te fekk ràmm am na, ndax ki la gën a jege Yàlla mën na laa def intervention. Te ràmm mooy intervention rek, mooy ku nekk la gën a jege la ñuy ñaane ndimbal, te la ko gën a xam gën la ko jege, bu la fa sàkkulee ndimbal mën ko faj. Kon nag ku gis sëriñ bu mel noona topp ko am na te war na. Sëñ Tuubaa ñamu yar defar leen, ñamu jaboote, ñamu jaarloo ci yoon te nekk booy wut sëriñ bu mat sëriñ sëkk gis ko ci ñoom. Léegi nag fent yee bari, yu bees yee bari, yi ci génn yi ñoo bari. Kon bu boobaa fexe ba dellusiwaat ci njàngaleem sëriñ bi, fexe ba dellusiwaat ci melokaanu mag ñi, roy leen nga xam ne ñoom lépp luy bànneex, lépp luy àdduna jaay nañ ko jëm ci Yàlla seen borom. Bu guddi gi masaa bu defe naa mag ñëpp tey koo ci topp ay jeexitalam dañ naan la deram bi fii la nekkoon, fii la daan nafila, nii la daan jaamoo boromam, nii la daan dunde, loolu la daan teg ak njabootam, loolu lañ ci yàlla. Bu boobaa it ki ne ci biti it te xamul li ci biir yëf yi, bu mu àtte ñëpp ne ab sëriñ amut, mu ngi juum, mu ngi juum. Mbir bala nga caa wax moo tax ñuy tere weddi. Defe naa borom xam-xam yi am na ñuy wax ne bokk na ci shirk inkaar weddi, ndax adamu tasdiq. Waaw, fi ne boo nee nangam amul Mbàkke rek te la ñëw Mbàkke gépp njuumte lay daal di am. Kon da ngay xam ne sëriñ bu mat sëriñ am na, taalib bu mat taalib am na. Loolu nag bu mu la def njombe, ndax jullit bu matul jullit am na, jullit bu matul jullit am na, te Yàlla yilif ñëpp. Yàlla ñëpp topp ko, Yonent bi sallallahu alayhi wasallam ñëpp topp. Kon lu tax ab sëriñ ñëpp war koo topp? Lu Yàlla am, Yonent bi alayhi salaam amu ko, nu ko ab sëriñ di amee? Kon mënta nekk. Ab docteur yi bind garab ak seet aji gi muy seet moo ko war ak di ko traité ba tawatam wér. Waaye nag est-ce que docteur bi ci boppam moo lay fekkat sa biir kër di la sol doom yaa di la moytu ko bu la teree suukar boo koy lekk moo koy yëgal, moo koy def nangam ak nangam. Kon bu boobaa tariixatul istimaal bi la jox muy mode d'emploi bi yaa ko war a jëfee. Waaye ab taalibe bi day jébbalu ba noppi ne sëñ bi loo ma digal ma def, loo ma tere ma bàyyi, sëñ bi jaarale ko ci yoon wi mu jàdd ne ca feneen ba noppi bëgg a gàttal la sëñ bi fekk ci moom la. Waaye hôpital bu waaye fajoo wéroo nit dugg na fa génn wér. Kon nag ay nit ñu yegg ci Yàlla te jaare ko ci sëriñ suñ ko war a jaare ba am ngërëmul Yàlla am na. Safaan ba day amit lii moom lu wér la te luñ mën a teg bët la. Te ku xool xam ne defar nga tey penc mi lu nekk da ngay wax ne Cheikh Omar ba mu fi bàyyi ko léegi ñaata at, Cheikh Omar moo fekk woon Serigne Touba. Tey ndaw ñii xool leen, bu fekkoon ne tey cosaanul démb lañ doon ràbb dëgërutoon, ndax bu agsee fii lu fi nekk. Kon day mel ni ñin fi bàyyi woon ñooy ràbbaat loola di ko tàggat di yare ci diine di sàmm ci diine. Kon day mel ni al imaam li ma la waxoon, noo ngi nuyu kilifa yi nga xam ne ñiy tàmbali lañu agsi ci jataay bi, Di leen jox seen wàccuwaay ñoom ñëpp, di leen jégalu bu baax. Xaj na yitte yi li ma wax imaam démb bi ma koy jël nee naa ko sa thème bi sax xoolaguma ko, waaye dinaa ci jéem a ko ca dara, ndax pression bi dafa xaw a kii ci man. Yàlla xam na ne bis ba ñu umee koor ba bisu tey bii toogaguma benn yoon, maa ngi ci ay diggante ak ay baagante. Waaye fii moom dafa am lu ñu fi jàpp, al imam bi xam na ci dara. Béréb bii di kër Cheikh Omar dafa am lu ñu ci jàpp. Loolu ñu fi jàpp nag, Yàlla na ko Yàlla téyel, Yàlla na ko Yàlla sàmmal. Bu doon xam-xam la buy waxtaan rek, mën ngeen noo bañ a woo, waaye ñun bu doon mbooloo muy daje di waxtaan loolu rek, mën nañoo bañ a ñëw, ndax am nañu bëgg nu ñëw fa ñoom te mënagunoo fexe ba ñëw fa ñoom. Coono bu rek ñu koy daj te Yàlla dogalagul suñu dem ci ñoom. Kon nag bu ko Yàlla dogalee lii mooy am na lu ko waral. Loolu yéen yéen koy sàmm, ñooy noo koy jéem a sàmm. Sëñ Cheikh Abdou, noo ngi lay nuyu bu baax, di la siyaare, di siyaare kilifa yi nga xam ne ñoo fi nekk, ngeen ma balaax. Lu des ci wax ji nag, al imam bu ñëwee dana ko eggale. Ñii seetaan ku ci dégg wax dina xam ne al imam a joxe woon tomb bi ngir ñu waxtaane ko. Salaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuh.
Jëf sëñ Gana ci waxtaan wu am solo bi nga xam ne tënku na, ndax it liñ ci soxla woon buñ amul lépp it lu bari ñëw na, ndax melokaanu sëriñ bu mat sëriñ fi mu ko jàngalee mooy fi ñu gën a neexee mooy ci sëriñ bi. Ni ko sëriñ bi jàngalee ci am mbindam moom nga ñu andil, ndax moom xam na ne moom la mat na ko lam doon, ñim yari defar leen mat nan lam doon. Kon li muy jàngale mooy ñi doon ñi nga wax ne dañoo ñëwaat jamono ba noppi bëgg a doon ay sëriñ ca war a jaar ci yoon bi tax ñu naan aw sëriñ te xamewul bañ na farat wa sunan. Kon loolu yi nga sëriñ bi doon jàngale nga ñëw di ñu ko leeralalaat lu am solo la. Moo waral waxtaan wi ci boppam lu waxtaan li muy gàtt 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 tomb yu am solo yoo xam ne kenn ku ci nekk mën nga cee jële ak njariñ. Rawatina nag fii jamono toll ci woote bu bari bi nga wax ak lii ñu ne nurulu mbir la Sëñ Tuubaa waxoon ca Masaalik rek, fa laysa kullu maa taraa mu dawaran kàkkaa du lépp, waaw ma nga du lépp loo gis mu kutumbalu rek aw miskin la. Ku yàggee farlu kutumbalu sax sa bi ñu teg ko miskin da nga mas a yow xeer wala leneen lu xeer. Loolu nag li muy tekki mooy maanaam nit ki ci boppam Yàlla bi mu ko sàkkalee ay nopp ak i bët dafa war a jéem a xool dem. Wax nga ci sa biir wax lu am solo mooy yow sëriñ bi mën na sëriñ ba pare jébbalu nga ci moom, bul toog rek ne man sëñ bi nangam ak nangam, déedéet, da ngay jéem a fexe ne ndax li Sëñ Tuubaa wax ci biir baytam yooyu, li la Yàlla digal moom la digal sëriñ bi, ragal Yàlla gi yéen ñaar ko bokk, topp Yàlla gi yéen ñaar ko bokk, li ñëpp yéen ñaar ko bokk. Bul xaar sëriñ bi di la soññ, sëriñ bi jëwriñu tool bi rek la, bu soññee defal, bu soññu defal, ndax li ngeen bokk ci yéen ñaar jom jom yéen la ko di sant attandoo. Loolu toujours dama ci yeew ñun boppi taalibe yi, même bu sëriñ bi joxewul ndigal, ndigal li jëm ci Yàlla moom yaag sëñ bee ci yem képp, yaag sëñ bee ci yem. Bu la ko digalee defal, bu la ko digalu defal. Leneen li nga xam ne àdduna la moom nga xam ne xaar mën nga ko cee xaar, waaye li nga xam ne moom Yàlla leen ko sant bokk li ko def. Wax nga nag lu am solo mooy jamono tey jii sëriñ bi waroon a digle far taalibe bi moo koy digal. Ca la tax mu di ko digal mooy alal, koom-koom. Fi mu toll nii de bala nga am murid saadix dëgg da nga am alal, da ngay ko di kër sëñ ba rang fa 6 heures, 6 heures ci demee la fay dem ba 1 heure 2 heures mënut a gis sëriñ bi. Kee day ñëw rek indi malitam ñu àll sëriñ bi daal koy boroxal dugal ci biir, mu gis sëñ bi daal di génn. Ci kii fi yàgg ni fi toll nii tarbiyewu na baayam, laxasayu na, mooy root ndaaye, mooy def yëpp. Kee moom mus sa tarbiyewu baayam, mus sa laxasaayu, mais maletu xaalis bi moo tax ñu dugal ko ci biir. Loolu moom moo am jamono, moo waral sëriñ bu bépp sëriñ boo xam ne yaa ngi ci biir jamono di dund ci amoo gisu xol yu baree bari ci yu mel noonu yu bari. Te taalibe yi mag moom dana xas jébal, parce que ab sëriñ nag benn lay doon si gànna. Gis nga ki nga jébal ci baayam, baayam faatu, baayam faatu na, moom moo fi toog, da ngaa mottali kóllëre, waaye baayam moo si sëriñ. Fi toll ñu baree baree bari ñu topp seen gannaaw du seen sëriñ de, seen bàyyee seen sëriñ dana mottali kóllëre. Loolu Sëriñ Tuubaa jàngal na ko, Cheikh Wahab Sha'rani jàngal na ko, borom xam-xam bi jàngal ko. Kon nag loolu yi ñun rawatina ñun ndaw ñii génération bu ndaw bi nga xam ne seen bàyyi daa faatu, am ñu topp ci gannaaw ñu naan sama taalibe baay. Déedéet, sa baay leen gëm, gëmuñu la, doona yeesuwaat kóllëre. Sa baay leen gëm de, sa baay leen lay xoole, sa baay leen gëm. Kon jéema la mel ne sa baay meloon nga jaar ci yoon sa baay jaaroon. Moo war a borom Ibnu Asir la ma xool rek, yashabu cheykhan aarif al masalik yaqihi fi tariqi l mahalik, waaye kooku neen yusirullahu ida raahu wa yusilu abda ila mawlaahu. Ñoo ngi lay sant di la gërëm di la ñaanal, yal na Yàlla yàggal la fi, yal na Yàlla wéral la. Ab sakk nga ci yoon wi, Ci yoonu murid wii, ci coow ci li nga xam ne noonu ngay waxtaane ci sëriñ bi. Ca tamit damay wax ne maanaam nit ñi bu ñuy déglu dañuy déglu toujours rek ñaari version yi, ndax fu ñu toll nii thème bi àdduna sépp borom xam-xam yépp ko mën a déglu, tege na ci xam-xam, tege na ci mbindum sëriñ bi, ca lépp ci lu orienté nit ñi ak taalibe yi loolu ci la jëm. Yooyu dafa mat a bàyyi xel. Kon lépp loo xam ne Yàlla dogal na ko, Yàlla na ko suñu borom, Yàlla dogal na ko si jëmm ji rek, Yàlla na ko Yàlla dëgëral. Quartier général bii nga jëm suba ñëw jël fa ngir nga waxtaane fa Sëriñ Tuubaa, Yàlla na suñu borom def ndam te lépp tamit doon xam-xam rek. Na la seet sama waxoon daaw ci biir quartier général laa tey jii de moom waxtaan wii musoo waxtaan wi mel, ndax da nga koo teg ci mbindum sëriñ bi, teg ko ci xam-xam bu ren wi Yàlla na raw ci barke Sëriñ Tuubaa. Kon ñu ngi sant ñëpp di siyaare si Ibrahima Diop mii nga xam ne mooy kilifa jotaay bi, di ñaan borom subhanahu wa taala Yàlla na Yàlla defal tawfiq ak taysir. Wasalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu. Xanaa ñu
Alhamdulillah, wasalaatu wasalaamu ala rasulillah. Waaye ñu fas yéene jëfe ndigal rek, waaye ñu moom jéem rek, jéem rek, ndax li ma la wax lépp suñu gànn wax na ko, wax dëgg Yàlla. Waxtaan wi am na solo lool, tege na ko mu war a tege, jaarale na ko fu mu ko war a jaarale, sukkandikoo na itam ci li nga xam ne mooy suñu sukkandikuwaay ñun ñëpp, di suñu delluwaay ñun ñëpp, muy Sëriñ Tuubaa. Ndax ku ne xam na ne suñ lépp Sëriñ Tuubaa la. Kon bu dee jàngale sëriñ, jàngale mbirum taalibe, jaarale ko ci ni ko Sëriñ Tuubaa santaane, ni ko Sëriñ Tuubaa jàngalee, loolu tawfeex la ju rëy. Yàlla nu Yàlla may dégg ak topp. Kon liñ ciy sof ci waxtaan wi rek xanaa mooy soññaat suñu bopp, ñun ñi nga xam ne ñooy dongo yi, fas yéene ci jël ay bind te fas ko yéene jëfee te Yàlla rek tax. Ndax wax ji lu mu am solo am solo, kenn ku nekk la la cay jariñ mooy la nga ci jàpp te jëfe ko te Yàlla rek tax. Kon dañuy fas yéene gën a góorgóorlu, feddliwaat suñu laxasaay ñun dongo yi, gën a góorgóorlu te xam ne sant Yàlla rek moo nu war. Ndax bi Sëñ Tuubaa feeñee jamono, suñ buntu ci moom muy Sëñ Omar, te ña fa jiitu la bokkoon. Bu ndee wax ñi fa gën a ràññeeku, gën faa jàmbaare, ci la bokkoon. Ñun ñëpp dégg ngeen ko ba tàyyi ay xisa yu wér yu jugee ci Sëriñ Omar, mu wóor leen ne ñeewul kenn ci ñum dajaloon ci Sëriñ Tuubaa. Kon li ñu war rek mooy ñun ñu fas yéenee fàttaliku loolu, teg ko ci suñ kanam, fas yéene jaar fa nga xam ne foofa la doon jaarloo, fas yéene caa nargan suñu bopp, jéem cee tàggat suñu njaboot ba fu mu tuddee Sëñ Omar, tudd njabootu Sëñ Omar itam, ñuy gën a jëme loolu kanam. Ndax ni ko mag ñi nettalee saa su ne, Sëriñ Maxtaar daana ko wax, Yàlla ko suñu doon dolli ay leeram, njaboot Sëñ Omar gépp, naan nañ dolli jëm ca kanam rek. Kon lépp Sëñ Omar bàyyi woon moom dara raaful, lépp ngi leer nañ. Saa su ne ñu ngi koy waxtaane fii ci pénc mi. Pénc mi moom lu nit gàtt ab dégg-dégg, bis bu set nga dégg lu Sëñ Omar daan wax, wala Sëñ Asan daan wax, wala Sëñ Abdu daan wax, wala Sëñ Basiiru daan wax, lu njaboot Sëñ Omar gi daan wax, loo xam ne ñëpp ngi koy dégg. Kon li des rek mooy ñu gën a fetli suñu laxasaay, gën cee góorgóorlu bu baax a baax. Ñi toll ci jàng, góorgóorlu ci li seeni waajur bëgg ci ñoom ci jàng, te xam ne nit ki bu tolloo ci jàng, jàng rek moo koy jariñ. Te kon xam na ne fii pénc mi mag ñi bëgg nañ lool tout tànk yi jàng, te ñu ngi ciy sonn seen kéemtalaay kàttan, ñi ngi leen ci soññ, ñi ngi leen di fayal, di leen ci encouragé saa su ne ngir ñu bëgg jàng. Kon nan góorgóorlu suñ tout tànk yi, nan góorgóorlu bu baax a baax, te xam ne loolu yi leen mag ñi bëggal, loolu rek mooy am njariñ. Te jàng dafa am jamono joo xamante ne ci la gën a mën a saxe ci nit ki, comme ni ko Sëñ Tuubaa waxee rek, wa shabbahu taalluma sigaari bi kawnihi kan naqshi fil ahjaari, wa shabbahu taalluma al kibaari bi kawnihi kal katbi fawqal maa'i fil athaari. Ni dañoo nuróole njàng ci waxtu ndaw, ni muy dëgëre ak ni muy saxe ci kiy jàng, mi ngi mel ne loo bind ci xeer wu tooy, xeer wu nga xam ne ciment la, tey boo ci bindoon tey jii, la nga ci bind bu xasee boobu jeex na, dootu ci jógee. Boo Waaye nag ba lépp mat, ba kër war la, yu bëree bëri bëri war la, nga doog jublu ci jàng. Li ngay jàng pour mu sax ci yow day jafe. Ñu ngi ko melal ne mel ni ku bind ci kaw ndox, ku bind ci kaw ndox moom loo romb mu far. Kon yéen ñi nga xam ne da ngeen toll ci jàng, ñun ñi nga xam ne ñoo leen ci jiitu woon na ko su néew te teeloon a bàyyi, rëccu nañ suñu teeloon a bàyyi jàng. Kon yéen ñi nga xam ne am ngeen tawfeex, seen waajur bëgg ngeen jàng di leen fayal te bëgguñu ci yéen lu dul ngeen jàng bëgg ngeen tekki ëllëg, bu leen dara bàyyee taxa bàyyi jàng. Na ngeen góorgóorlu ci jàng te di ko sellal, di ko nafar, di ko jéem a jëfe te Yàlla rek tax. Boobaa ay ndam rek la leen di jural. Te ku ne xam na ne fii moom lu fi waaye bëgg ci péncum Sëñ Omar mi luy jëme kanam diine ji, faaw nga am ca ndam, ndax borom pénc bi moo la cay jàppal, ndax lu mu fàgg woon la ñaan ko bu yàgg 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 te suñu borom may nag ko. Kon kenn mënut a teree loola am. Kon nag ku ca góorgóorlu jéem a jëmmal loolee, faaw nga am ca ndam. Waaw, leneen kay la nit di jéem ba caa am ndam, muy jéem ci àdduna wala loo xam ne amul njariñ, waaye lépp loo xam ne lu baax la luy siggil pénc bi, di siggil dawal Sëñ Omar bi, képp ku ko jéem ku ne faaw nga am ca ndam. Kon nañ ci góorgóorlu bu baax a baax a baax te xam ne loolu mooy li am solo. Àdduna nag yëngu bi dafa bari te kenn ku nekk fan fu ne, comme ni ko suñu gànna waxee rek, ñu ngi fay wootee ka yëngale lu ñu dugg ca. Waaye ñun li ñu suñu borom tawféexalee, Sëñ Omar jële ko ci Sëñ Tuubaa doy nañu sëkk. Kon nan jéem a xam ne loolu mooy suñu njariñal àdduna ak àllaxira, lépp ci la nekk. Cheikh ñu jéem a góorgóorlu ci loolu, jéem a fay mag ñi, doonte ne mënuñu leen a fay, ñu jéem suñu kéemtalaay kattan ci bëggal leen ci jaar fan mu jaarloo, ndax kenn ku nekk boo sañoon sa njaboot ñooy gën ñëpp, bu dee ci wàllu jub, ci wàllu baax, wàllu am taalibe, lu mu mënti doon, ku sañ sa njaboot ñoo ciy ëpp doole, ñoo ciy gën. Kon ñu jéem a góorgóorlu liggéeyal Sëriñ Omar ci suñ jëmm yi, fas yéene jaar fan Sëriñ Omar jaarloo, bëgg la mu bëgglu. Bu ñu ko defee dañ ci am ndam ba faaw. Te lépp suñu borom tàggat na ko ba waajtaay yi lii tax ñu mën koo am lépp jàpp na fi. Ku ne xam ne ñii fi nekk, imaam a ngi nii ak sëñ mbay mii ak mboole mbokk taalibe yi fi nekk yëpp, saa su ne ci xam-xam ak Alxuraan ci la ñuy yëngu, ci la ñuy xëy, ci la ñuy gont. Kon suñ leen toppee di leen déglu te fas yéene jëfe suñ kéemtalaay kàttan, loolee ay ndam dong la ñuy jural. Waaw, Yàlla na Yàlla may dégg ak topp nag. Amoon nañ yéene wax ci xëy na lu ëpp loolu, waaye du ay waxkat. Ndigal li rek lan sañ te gàttal moo waral ñu taxaw nii di wax. Waaye daal Yàlla na Yàlla may tawféex ba li sëñ Omar taxoon mu sañ barab bi sori nit ñi, muy jaamu Yàlla ak wéetal ko ak liggéeyal Sëñ Tuubaa, Yàlla na suñu borom tawféexal ba suñu dund, suñu yëngu ak suñu dal lépp di jëm ci loolu, di jëm ci luy suuxat loolu, te saa su ne ñu ci dajeeg tawféex sëriñ bi. Yàlla mën na ko, Yàlla na ko Yàlla defal ci barke Sëriñ Omar. Ñoo ngi koy sàkk ci kilifa yu baax yi fi teew, suñuy jëwriñ, suñu lépp, ñu ñaanal na ko ba lépp loo xamante ne bii ne Sëriñ Omar bëggoon na ko ci penc mii, suñu borom tënk ñu ci, tënk ci suñu njaboot, ba nga xam ne suñu wéet, suñu wétaliku, suñu guddi, suñu bëccëg, ci lépp loolu lañ koy jeexal ci yéene liggéeyal Sëriñ Tuubaa, jaamu Yàlla ak liggéeyal Sëriñ Tuubaa, liggéeyal ko Sëriñ Omar. Yàlla mën na ko. Rafet nañ ci njort lool ci seeni ñaan. Waaw, ñu ngi tuub ak di jégalu bu baax a baax a baax.
Ok, jërëjëf Cheikh Amadou Bachir. Li ma gën a neex ci li nga doon wax mooy message bi nga doon joxe te mu jëm ci ndaw ñi, rawatina ndaw yi penc mi, ndax ñi réccu bari na. Ndax daanaa wax ne bu ma xamoon ne jamono dana ñëw ma toog ci minbar di xutba, yaakaar naa danaa jàng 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 ba na kii def dof la. Waaye dogalu suñu borom ci jaam moom kenn mënu ci dara, ca lu Yàlla rëdd moom am na ba noppi. Ma waral message bi nga jox gone yii muy samay doom ak doomi yeneen, lu dul loolu rek waru leen. Waaye fi mu toll nii, jamono ji ñu toll, ndaw ñi ñu bari alal képp lañ gis ak teel a takki soxna. Fi toll nii dama kalaas laa ilaaha illallah, ay bu démb doon tey. Yooyu yëpp baye boo yéen ndaw ñi nga xam ne message bi Cheikh Bass jot, message bu am solo la boo xam ne na ngeen ko déglu, ndax fii la fii mag ñi fi nekkoon daanaka nekkatu fi, ñun ñi fi nekk ban fiy jógee yéen a fi nekk ëllëg.
La leen fii nekk loolu la lay tax ngeen mën koo téye nag mooy ngeen dem jàngi am xam-xam ne mën koo téye. Kon message Cheikh Bass, ñu ngi lay sant bu baax ci message bi nga xam ne lancé nga ko, sànni ko ci njaboot gi nga xam ne mooy njabootu ko Sëñ Omar. Kon nag nañ góorgóorlu ci njàng mi, kenn ku ci nekk boo mënee jàng ñaari wet wàll yépp nga jàng. Soo mënta jàng ñaari wàll yi te man genn gi man cee xamal sa diine, defar ci jaamu ci Yàlla, nga jëm ci góorgóorlu. Loolu rek moo ci am solo. Kon ñu ngi leen sant bu baax, di leen gërëm, di wax ne incha Allah rabbi alxames lañ fi dajee. Serigne Fallou Bousso Assane moo ñu war a defal waxtaan bi. Ajjuma lañuy tëj jotaayu waxtaan bi. Serigne Mamoun Mbacke bu Darou Salaam moo koy tëj. Ajjuma lañ koy tëj incha Allah, gannaaw tàkkusaan lay doon comme nii rek. Serigne Mamoun Mbacke bu Darou Salaam mooy tëj waxtaan yi. Bu noppee nag, kilifa yi fi nekk, lu mel ne Sëñ Xalifa bi nga xam ne mooy am naatiq rasmi bi di yor kàddu kër gi, kàddoom, ak Serigne Cheikh Diop bi nga xam ne mooy coordonnateur bi, nga xam ne li alal bi dugg ci lii ñuy liggéey rek ci moom la jaar, dana fa jël kàddu, cant mbooloo mi, sant fédération bi, sant biir réew ak bitim réew ak mboolem képp ko am ne sa alal, ñu waajalaat nag li nga xam ne mooy liggéey bi ca mën a suñu kanam. Loolu àjjuma lay doon bu waxtaan bi noppee ba noppi. Kon ñi ngi sant ñëpp, di gërëm ñëpp, di ñaan Borom subhanahu wa taala Yàlla nañ ko Yàlla nangul jotaay, Yàlla na Yàlla nangul jotaay yi te jéggal suñuy bàkkaar bi ñëpp.